Naa la, sëñ bi.
Soxna si, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Bi naan la?
Mouhamadou Diagne. Diagne Naar, taalibi Sëñ Fallou.
Koor gi daf laa jàpp daa wax bu baax.
Diagne Naar, taalibi Sëñ Fallou.
Ñaar taalibe Sëñ Fallou.
Lu leer. Waaw.
Koor gi?
Sant Yàlla.
Yaa ngi woor?
Waaw.
Yaa ngi ci weer bi?
Non, xalaatuma bañ a woor. Taalibi Sëñ Fallou bañ a woor. Woor rek. Ba gunge. Non, Baye Fall, waaw, Baye Fall day ci laa bokk, waaye damay woor.
Ñu jóg ma li nga xamante ne moo di événement Korité bi, ay fan yu néew des si. Ñu ñëwoon fii marché HLM di seet ñi nga xamante ne ñooy jaay yére yi nga xam ne dañ leen a ñaw ba pare. Ñu bëggoon xam njaay mi naka lay demee fii.
Waaw, ñu ngi ci nag, wax dëgg Yàlla, xañ na soriwaayu weer bi da ciy feeñ, mais incha Allah moom xaalis dina génn bu baax si kàttanu Yàlla. Di wax jaaykat yëpp bu kenn ragal dara, nañ ñëpp teg seen bagage te xam ne incha Allah dinañ jaay, waaw.
Njaay mi mu ngi dox wala?
Waaw, sant Yàlla, waaw, ñu ngi sant baax, waaw.
Lan moo tax ngeen préféré di jaay yére yi nga xam ne dañ koo ñaw ba pare?
Waaw, c'est parce que comme ñu ngi ciy yëngu, am na ñu ci gis seen bopp. Waaw, bëgg ñu bëgg lu baax daal, ñu ngi leen di xaar pour marchandise bi, di wax ne waaw, mi ngi fi daal, lépp nice, waaw.
Bëri dañuy préféré li nga xamante ni mooy yére yi nga xamante ni dañ ko ñaw ba pare di ko jaay. Lan mooy waral loo choix boobu? Mooy gën a yomb prix wala?
Waaw, moo gën a yomb, ndax ñu ni liggéey, yow bu fekkee da nga dem jënd pour benn yére, lim lay taxaw mooy gën a cher foofu que ñun ñu ni liggéey, ndax li ñuy liggéey ñun dañ koy jënd en gros, duñ ko jënd détail quoi. Soo ko détail rek day métti seew. Yow mi koy jënd pour benn day métti seew par rapport ak ñun ni ñu koy jëndee.
Yére yi fan ngeen koy ñawloo?
Ci marché bi, waaw. Waaw, ñoo marché ñoo koy ñaw, téeri baa nekk ci marché bi ñoo koy ñaw. Waaw, ñu leen ñoo leen koy ñawloo. Waaw, ñu nu koy ñawal, ñu xaar client yu baax yi, waaw.
Njaay mi naka lay demee fii? Détail lay doon wala yenn saa da ngeen di jaay en gros?
Waaw, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Ku bëgg benn mën nañ la jaay, boo bëggee en gros it, waaw, ñooñu leen gën a soxla ñuy jënd en gros, waaw.
Ñu seetlu événement bu jubsee, jaaykat yi dañuy xaw a yokk seen loxo si yu bëree bëree bëri, ndax lan mooy waral loolu, yokku yokkute bi am ci li nga xamante ni moo di seen matériel yi?
Waaw, ça dépend ci liggéey bi nag. Xam nga événement bu dikkee, gars yi ñuy ñëw lu baax dañuy yokk seen loxo pour gën a rafetal. Loolu mooy waral différents prix yi rek, waaw, ndax mbir moom mënoo ci def lu cher ba pare di ko jaay lu yomb, mënul nekk, waaw. Su fekkee da nga jël lu baax moom, foog nga indi lu baax pour mën a jot ci lu baax loolu, waaw.
D'accord, seen jafe-jafe yenn saa yi ak client yi naka lay demee?
Non, wax dëgg Yàlla, ñun moom client yi suñuy xarit lañ quoi. Ñun amuñu benn jafe-jafe client quoi. Ah, ndax kii ñëw di la jox xaalisam, kooku moom da nga ko war a accueillir, téye ko, defal ko bon prix. Bu jaree nga jënd ko boisson mu naan sax nga def ko, waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu wër.
Bi naan la?
Jibi.
Jibi, daa mel ni koor gi dalaa jàpp da yaa ngi soccu rek.
Koor bi heure bi jëmp lay jàpp, lekkoon naanoo journée bi yëpp. Heure bi kañ da ngay am problème. Heure bi kañ dama bëgg leen dul guux guux.
Fay nga sant.
Ah, Fay laa sant, ah, Jibi Fay ah.
Xamoon naa ko naka jekkay fayeen yi ñoo ragalee koor noonu.
Waaw, ñoom ñëwuñ koor boobu franchement. Loolu dëgg.
Jibi, tey ñu ñëwoon marché HLM seet si leen, bëggoon xam fii njaay mi naka lay demee, comme dañoo jubal si li nga xamante ne ni moo di Korité, ay fan yu néew des si.
Waaw, njaay mi ni muy demee mooy moment ñu toll nii ñoo ngi ñam ndànk-ndànk rek. Moo fi nekk quoi. Mais après par la suite dina neex. Dina neex quoi, bu desee ay 5 jours, 4 jours yooyu dina neex. Chaque année noonu lay demee. Waaw, demi final beeg final bi yooyu jours yooyu ñooy dàq quoi.
Maanaam dernier moment daal la ñuy.
Moment, merci, mooy dàq.
Ñu gis ne da ngay jaay ay yére góor, di jaay ay yére tamit jigéen. Lan ñoo ëpp li ñuy jaay, li ñuy gën a dox?
Waaw, période bii moom yëre xaj jigéen ñi ñoo gën a dox quoi, mais ci kanam tuuti yëre xale yi ñooy gën a dox, yu góor yeeg yu jigéen yi. Mais moment bii moom yëre jigéen ñi ñoo gën a dox ak jàllaabe yeeg yooyu quoi, yooyu ñoo gën a dox moment bi.
Kon jigéen ñi ñoo ëpp li ñuy jënd ko góor yi.
Bu baax, parce que marché HLM marché jigéen la, ñu jigéen ñi rek moom lañ.
Yére yi fan ngeen koy jëlee?
Waaw, yére yi ça dépend, da ngay am sa tailleur mu ñawal la, yii nga dem jënd sa tissu Colobane ñawlu, boo ñawloo xam nga exposé commencé jaay, c'est ça waaw.
Ñu gis ne ñu si bëri dañu choisir yére yi nga xamante ne dañ koy ñaw ba pare di ko jaay. Lan moo waral choix boobu? Mooy gën a yomb wala?
Parce que benn bi mooy gën a yomb, ñaareel bi mooy da xuloog tailleur, ñetteel bi mooy loo am am yére bokkul quoi, du benn loolu la.
D'accord, seen diggante client yi naka lay demee yenn saa yi?
Rek actuellement dañuy liggéey ak ñoom ci Facebook bi, dañuy liggéey ak ñoom, ñoo bu ñëwee ñu naxante ak ñoom rek ba jaay leen, lekk seen xaalis, c'est ça, lu simple waaw.
Njaay mi dafa am en gros wala par détail rek?
Am na détail. Waaw, ça dépend ci client bi, mais moment ñu toll nii nag ñi doon jënd en gros yëpp jaay nañ ci seen bagage, mooy malien, guinéen, gambien, togolais, et cetera et cetera, ñag yi quoi, ñoom jënd nañ ba jaay. Léegi sénégalais yi ñoo des quoi, dernier moment.
Ñoo des daal, ñoom ñooy def dernier moment.
Ñoom ñooy def dernier moment, sénégalais moom léppam dernier moment la. Waaw, ñoom loolu la ñuy dund.
D'accord. Li nga xamante ni moo di njaay mi, ñan ñoo ëpp li ñuy jënd, aawo yi wala ñaareel yi?
Waaw, aaw dafiy ñëw, ñaareel dafiy ñëw, parce que loolu la xàmmee. Xam nga yow kii ñëw doo xam ndax aaw la wala ñaareel la.
Ku ñëw di waxaale waxaale bu yàgg mooy ñaareel, kuy ñëw di waxaale waxaale boo xam ne yàggul mooy aawo.
Am na man moom wax dëgg Yàlla man mun ma comprendre aaw wala ñaareel, mais xam naa ne daal yaay booy yaa ngi ñëw ñu leen di jaay waaw.
Naka nga gisee li nga xamante événement daaw ak événement ren, différence bi ndax?
Événement daaw ak événement ren am na différence, parce que daaw man si laa gën a yëg sam bopp. Man wax dëgg Yàlla, damay wax dëgg rek te Yàlla tax quoi, si laa gën a yëg sam bopp. Bu ren bi moom dafa xaw a taxaw. Je ne sais pas, xaw ma dëkk bee neexul, xaw ma frontière yi la, xaw ma lu ko waral daal. Mais bii pas moom am na changement un peu.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Nuyu naa la.
Waaw, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant rek.
Tur bi nan la?
Tur bi maa ngi tudd Capitaine Senior.
Capitaine, tey naaj bi tàng na de.
Eh, naaj bi tàng na kay, billaay. Ci weeru koor bii nii. Waaw, nakari de ak liggéey bi tamit. Waaw, mooy loolu de.
D'accord, ñu fekk la tey ngay jaay ay yére góor, yére xale, yére yi ndax mu ngi dox?
Waaw, mu ngi tane rek. Gis nga Sénégal instant yi nii daa wow quoi. Mais dafa tane rek, ñoo ngi sant Yàlla rek. Waaw.
D'accord, lan moo tax nga choisir jaay yére xale?
Yére xale, ah, gis nga yi liggéey yi daa bëri quoi. Xam nga mënoo liggéey yëpp. Suma nga def cirage wala nga jaay ay cap wala nga jaay ay lunette, xam nga, suma dem nga jaay ay yére xale quoi. Moo tax ma choisir te yére xale yi.
D'accord, ñu gis ne événement Korité bi li ci des ay fan yu néew la, yére yi naka la, client yi naka la ñuy
Ah, man de daal mooy loolu, am na ñoo xamante ni client yi boo ko joxee prix dañuy yaakaaroon ay affaire triant yooyu noonu. Mais bu fekkee da ngay jënd en gros, xamuñu ñaata lay jënd quoi. Moo tax ñuy jooy nag daa seer. Mais pour ñun nag seerul dara de.
Seerul.
Billaay.
D'accord, Korité daaw ak Korité ren, différence bi ndax lan la? Korité daaw ak Korité ren, maanaam Korité daaw moo gënoon neex wala Korité ren moo gën a gum neex?
Ah, Korité kay moom, man kay pour man lépp benn la rek. Fekkee nag fii moom daa sedd quoi, comme capital nii daa sedd. Moo ay Fuuta waay yooyu Fuuta noonu, ñoom dañoo sonn quoi ci tàngoor bi, xam nga liggéey bi tamit mooy loolu.
D'accord.
Billaay, noonu la rek.
D'accord, merci beaucoup. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa ngi ci jàmm?
Inshallah.
Tur bi nan la?
Alassane.
Alassane, tey ñu seet si leen marché Asalem, bëggoon xam njaay mi nga xamante ne nii, astafurlah, bëggoon xam li nga xamante ne nii moo di njaay mi fii naka lay demee, comme bi gis nañ ne événement Korité bi li si des ay fan yu néew la.
Marché moom de événement am doxatul comme lu mu doon doxee. Ay tuuti tuuti rek moo doxee. Ça dépend nit nag ci bagage am. Loo ci am rek, boo xam ne sa bagage foo toll rek, foofu la loolu kii toll, waaw.
Gis nañ ne dangay jaay ay yére xale, di jaay ay yére tamit li nga xamante ni moo di mag. Yan moo gën a dox, yére xale yi wala yére mag yi?
Ma ne su événement bi boo commencé avant, dans un mois, 2 mois, ñu jógee bitim réew mu ñoo ñëw di commande ci ñun. Ñooñu boo demee ba pare, ñu nekk ci dëkk bi nag, ñu def yére xale, ñu ñëw di jënd yére xale, waaw.
Kon yére xale yi moo gën a dox.
Léegi yére xale yi moom moo gën a dox.
D'accord, njaay mi naka lay demee? Da ngeen di jaay en gros wala détail kese ngeen di jaay?
Jaay en gros, yaa ngay jaay détail. Boo gisee amee yére yu bari, bu fekkee 2000 ngay jëndee, ku ñëw fii nee na dama bëgg en gros, nga jaay ko 2500, nga am 100, maa nga jaay ko 2250, nga am ko 50 50, waaw.
D'accord, ñu gis ne ñu si bëri dañoo choisir yére yi nga xamante ne dañ ko ñaw ba pare di ko jaay. Lan moo waral choix boobu? Yére yi ñoo gën a yomb wala?
Gën a yomb daal, boo demee xottee ko nga dem yóbbu tailleur dafa seer, xotteeku bi dafa seer, dem tailleur dafa seer. Loolu moo tax ñu bari farfa moo jël lii moo gën a dem xottee ko di jox xale, waaw.
D'accord, naka nga gisee Korité bi li nga xamante ni mu ngi waaj ak Korité daaw, ban moo gën a neex ci seen côté, yéen jaaykat yi?
Jaaykat yi moom, Korité ren bi moo gën a daaw. Waaw, Korité ren yi moom moo gën a tane daaw. Waaw, moo tane daaw, waaw.
Seen jafe-jafe yenn saa yi ak client yi lan la?
Jafe-jafe moom amuñu ak client. Client moom boo waxtaanee mu juba rek day jënd, waaw.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Pape Sène.
Pape, tey ñu ñëwoon marché Asalem, bëggoon xam fi njaayum tissu mi nan lay demee ak ren lan mooy tendance li nga xamante moo di Korité bi.
Waaw, Korité bi sant nañ Yàlla bu baax. Tendance bi, ñu ngi jaay soie Paris, ñu ngi jaay soie déton, ñu ngi jaay soie daal. Dox na, dox na tuuti tuuti tuuti, mais taxu koo dox noonu nag. Mais sant nañ Yàlla bu baax, waaw.
Soie bi fan ngeen koy jëlee?
Soie bi Dubaï lay jóge wala Siin, waaw, par conteneur lay ñëw, waaw.
Ban moo ëpp jigéen ñi lan ba ñuy jënd jamono yi?
Jamono yi ñu ngi ci soie déton yi, ñu ngi ci soie Paris bi ak tissu bi, tissu boo xam ne day ànd ak soie Paris, waaw, ñu boole ko.
Loolu it dox na, waaw.
Kon daal jigéen ñi, Korité bi tendance bi soie bi la.
Waaw, soie Paris bi ak tissu bi moom la ñu jël ak déton bi, soie déton bi, waaw.
D'accord, ay fan yu néew de si li nga xamante ne moo di événement Korité bi, clients yi naka la ñuy ñëwee?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw ndànk nag, mais marché bi daawoon na ëpp ni ay nit, ren moom taxu koo neex noonu quoi. Waaw, mais sant nañ Yàlla bu baax, waaw.
Daal Korité daaw moo gën a neex bu ren.
Daaw, waaw, moo gën a neex. Heure bi da doon fekk marché bi fees del, mais ren moom gisoo marché bi, gisoo dara.
Nekkul koor gee metti, ndax li ma jàpp mën
Métti, mais du loolu sax, mais xam naa rek client moo amul ren daal, waaw. Mais sant nañ daal, sant nañ Yàlla bu baax, waaw.
D'accord, yéen jafe-jafe ngeen di faral di am ak clients yi?
Client yi, par yenn saa yi client ñëw, mooy loolu daal, il faut nga comprendre client yi, mënul cee ñàkk. Waaw, client day ñëw ànd ak sañ-sañ wala mu ànd ak leneen, waaw, mooy loolu. Mais yow jaaykat bi yaay xool noo koy kiyee daal, waaw, gérer, waaw. Merci.
Merci beaucoup.
Ok, merci.